Asalaamaaleykum, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di ziare bu baax te di leen jaajëfal bu baax a baax. Tey la jeudi 7 juillet 2022. Bu ko defee ñu daal di ñëwaat ak yéen ci seen actualité foot mercato. Laataa loolu, ñu ngi leen di ñaan, képp koo xam ne gan nga ci seen bi, ñu ngi leen ñaan nga daal di abonné, wala koo xam ne yàgg nga ñëw seetaan te abonné go, ñu ngi leen ñaan nga daal di abonné ci seen bi. Baol Actubuzz, info yi leer nañ te wér kee ngi leen di jox. Bu ko defee nag, tey ñu daal di koy commencé ci doomu danois bi nga xam ne moo di Andrea Christensen, nekkoon fële ca Chelsea. Ginnaaw contrat bi nga xam ne moom la seqoon ak Chelsea, contrat ba moo jeex tàkk ci juin bi ñu génn nii. Moom nag mu daal di quitté Chelsea, daal di dem signé ak FC Barcelone. Moom Andrea Christensen, contrat ba nga xam ne moom la signé ak Barça toll na ci 4 at fi ba 2026. Waa Barça tey jii lan annoncé signature ki nga xam ne moo di Andrea Christensen, défenseur central dëkk fële ca Danemark. Ñu daal di wax ci doomu français bi nga xam ne moo di Steve Mandanda, gardien bi la nekkoon fële ca Olympique de Marseille. Moom nag, ginnaaw contrat bi nga xam ne moom la seqoon ak Marseille, contrat ba moo jeex tàkk ci juin bi ñu génn nii, mu daal di quitter Marseille définitivement, daal di dem signé ak Stade de Rennes. Moom Steve Mandanda, contrat ba nga xam ne moom la signé ak Rennes toll na ci 2 ans ci ba 2024. Kon mi ngi noonu, officiel na, Steve Mandanda quitté na Marseille, signé Stade de Rennes, contrat 2 at. Ñu daal di wax ci doomu sénégalais bi nga xam ne moo di Moussa Diakhaté, nekkoon fële ca championnat Allemagne ba, ca Bundesliga ba, ci benn club bu ñuy wax Mayence. Moom nag quitté na Mayence, daal di dem signé ak club bu anglais bi nga xam ne moo di Nottingham. Nottingham moo ko jënd prix bu toll ci 10 millions d'euros, ba noppi signé ko contrat boo xam ne dina durer 3 ans fi ba 2025. Kon Moussa Diakhaté mi ngi noonu, officiel na, quitté na Mayence, daal di dem signé ak club bu anglais bi nga xam ne moo di Nottingham, contrat 3 at. Ñu daal di wax ci doomu ivoirien bi nga xam ne moo di Sébastien Haller, attaquant la nekkoon fële ca Ajax Amsterdam. Moom nag quitté na Ajax Amsterdam, daal di signé ak club bu allemand bi nga xam ne moo di Borussia Dortmund. Borussia Dortmund mi ngi ko signé contrat boo xam ne dina durer 4 at fii ba 2026. Prix bi nga xam ne moom la ko Borussia Dortmund jëndee moom Haller toll na ci 35 millions d'euros, moom la ko jëndee fële ca Ajax Amsterdam. Kon mi ngi noonu, officiel na. Ñu daal di wax ci doomu français bi nga xam ne moo di Dagba, latéral droite la, nekk fële ca Paris Saint-Germain. Ginnaaw Paris Saint-Germain bi mu prolongé contrat am ba juin 2025, moom nag Paris mujj na ko abal club français bi nga xam ne moo di Strasbourg, wala ko prêter un an. Kon Dagba dem na fële ca Strasbourg, saison prochaine fa lay football incha Allah. Paris Saint-Germain moo ko abal. Bu ko defee ñu daal di wax ci doomu belge bi nga xam ne moo di Alex Witsel, nekkoon fële ca Borussia Dortmund. Ginnaaw contrat bi nga xam ne moom la seqoon ak Borussia Dortmund, contrat ba moo jeex tàkk ci juin bi ñu génn nii, mu daal di quitter Borussia Dortmund définitivement, daal di dem signé ak club espagnol bi nga xam ne moo di Atlético de Madrid. Fa la daal di signé moom Alex Witsel. Kon mi ngi noonu, contrat ba mu fa signé nag toll na ci benn at, un an dong la fa signé, waaw, juin 2023. Kon mi ngi noonu, Alex Witsel milieu de terrain la, nekkoon fële ca Borussia Dortmund, quitté na Borussia Dortmund, daal di signé ak Atlético de Madrid ba juin 2023. Ñu daal di wax ci doomu français bi nga xam ne moo di Clément Lenglet, nekk fële ca FC Barcelone, défenseur central la. Moom nag Barça abal na ko Tottenham tey jii ci jeudi gi, daf ko prêter un an. Kon Clément Lenglet incha Allah dinañ ko xaar feek ay fan yi néew, mu daal di wutali fële ca Angleterre, ca Londres, daal di signé ak Tottenham. Kon mi ngi noonu, officiel na, Barça moo ko abal Tottenham ba juin 2023. Jërë ngeen jëf mbokk yi Baol Actubuzz, ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Dañu koy yamale foofu ba beneen yoon incha Allah ak suñu yeneen information. Wéy leen di topp seen bi. Boo leen demee TikTok incha Allah di ngeen fa fekk seen bi Baol Actubuzz, ñi leen di jox info yi. Facebook tamit noonu, Instagram tamit noonu. Kon nag ba beneen yoon incha Allah ak suñu yeneen information. Jaa ngeen jëf.